Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi di siyaar bu baax. Ma ñëw def waxtaan ba yem rek concernant lu jëm si dem bi nga xamante ne Macky Sall war na dem Touba. Ma gis ne pour la première fois presse bi jëlu ko, gisuma presse bi bind ko quoi. Bi Macky Sall faloo ba tey, balaa dem Touba 48 heures avant, presse bi da koy bind chaque instant, 48 heures saa yu xëyee bind ko. Waaye bii gisuma presse yi tiitare ko. Xaw ma ndax seetlu ngeen loolu. Loolu tamit dafa nekk message bu fort si ñoom. Xam naa nag 5 ans, 5 mois yi leen dese, donte ne yee Ousmane Sonko vraiment guddi yi mu nekk nii, c'est terrible, te nangu leen ko libéré ginnaaw bi ngeen xamee ne dafa feebar. Bu dul dara, libéré ngeen fi ay nit ñu feebar ginnaaw bi ñu defee flagrant délit. Loolu du ma si ñëwaat. Waaye nag bu leen yaakaar ne maanaam injustice bi am si réew mi muy doxee noonu, ñiy jiite réew mi gis ki na si pat. Loolu bu leen yaakaar am si ndam ak lu kaawu Ousmane Sonko métti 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 ba nit ñi dem ba tiit. Dama kaa waxaat, doo leen si am ndam bu soobee Yàlla, doo leen si am ndam. Ma ne du ngeen si am ndam. Benn bi Ismaïla Madior Fall moo ko moom. Gis neen démb nga def sorti ne lii àtte bi nga xamante jëm ne si wàllu Sweet Beauté dañ koy maintenir, maanaam liiwul daal. Mais non, yaakaar naa ne yéen ko setal, ah juge bi moo ko setal, moo nekk amatul menace de mort, amatul viol, te looloo taxoon ngeen topp ko 2 ans. Looloo taxoon ngeen topp ko 2 ans. Juge bi moo décidé. Yow, vous êtes le ministre de la justice, donc la ñoo décider si justice du yow yaa kaa wax, du dëgg. Tu n'es pas la justice, tu es simplement le ministre de la justice. À ce qui concerne la justice, c'est le juge qui doit décider, mais pas vous. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne nañu focus incha Allah si projet bi, te incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, ñii di leen ñu abal, mu neex leen wala mu naqari leen. Jërë ngeen jëf.